Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi, ñu ngi yëkki nuyoo bu tedd boobu ak li mu ànd si ñaan yëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla teg ko ci seen loxo, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yow yëpp. Nuyoo boobu nag ñu ngi ko jógee, mu jóge suñu kilifa muy son excellence président Macky Sall, parce que bés bii nag buñ jàpp ne yéeguñu ko, ay kilifa yi ko war a yéeg yëpp yëg nañ ko. Mu jógee si moom, jaar ci gouvernement bi yëpp ba yegsee si gouverneur de la région Alioune Badara Mbengue, mu jox ko si loxo préfet département monsieur Moussa Diagne, moom mi nga xam ne biig sax daanaka ñoo xaw a fanaan, parce que ñu ngi woon boori Njaayeen Sirax si lu mel nii. Mu teg ko suñu loxo, bu ñu teg ko ci njaboot gi ñu ci fekk yëpp. Nuyoo boobu nag dañ koy yëkki teg ko suñu loxo suñu waajur wi ñu toogal nii, muy sëñ Modou Seck, di sàkku mu tegal ñu ko ci loxo sëñ Assane Seck mi nga xam ne moom mooy xalifa général Thiénaba. Waaye di ñàkk di ñaan mu tegal ñu ko ci loxo njabooti Sekkeen ñëpp, waaye nag rawatina njabootu Siiseen bi nga xam ne sëñ Talla Siise bàyyi nañ ko ci xel, mu tegal ñu ko ci loxo ak képp ku teew ci jotaay bi, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Gannaaw nuyoo boobu, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp, ñaan Yàlla suñu borom mu boole ñu jéggal. Yàlla ñaan Yàlla suñu borom mu dolli ñu, defal ñu sutura, defal ñu tawféex, defal ñu jàmm ci réew mi. Bés bii nag bés bu am solo la, ñàkk ci teew moom xel xalaatu ko, parce que ñëpp xam nañ ne àddina li fi gën mooy li ñu fi dajale, muy alxuraan. Te ñëpp xam nañ ne teew ci bés bu ñuy jànge alxuraan, defe naa li ko ëpp yiw kenn xamul nu mu day. Toog di déglu alxuraan rek yiw la, xool ko yiw la, fekk ci nag dugal sa loxo yiw la. Ngoon ñi nga xam ne ñoo sas bés bi, yàlla na Yàlla fay leen yiw. Loolu nag buñ ko mënee am, dañuy dellu santaat Yàlla, waaye sant suñu maam Amari Ndak mi nga xam ne moom moo tax lii am, parce que moom bu liggéeyul liggéey boobu, mag ñi duñ ko topp ba lii mën fi am. Ngoon moom ñu ngi koy ñu ñaan Yàlla mu taax ñu ci barkeem, ñaan Yàlla sàmm ñu njabootam ba naal yi nga xam ne moom la naaloo njaboot kam mottal, parce que njaboot googu ci la suñu bàyyi sëñ Talla Cissé bokk. Démb rek maa ngi am ku may bokkal, xaw ma ndax li mu wax dëgg la, mu ne xam nga ne sëñ Talla moo fi jëkk ne président conseil rural. Waaw, te démb rek bi ñuy jógee Ndiayène Sirakh am na ko koy wax si woto, fekk ñuy wax bés bi. Ngoon kooku defe naa membre administration, parce que ñëpp xam nañ ne collectivité territoriale yi ak administration déconcentrée benn lañ. Ngoon kooku tey mën nañ wax ne ñun bu moom rek te war na tax ñu teew fi, rawatina nag mu bàyyi fi njaboot goo xam ne gi wax dëgg Yàlla njaboot gu am Pastef, njaboot gu am dal, njaboot gu yiw. Parce que man miy wax ak yow, daje nañ ay yooni yoon pour bàyyil bis bi, mais lépp wax dëgg Yàlla, lépp lu ñuy ñaan ñu ngi koy ñaane si maanaam nu mu gën a rafete. Kon lépp lu sooxe rek xam leen ne si ñun la, waaye nag wax dëgg Yàlla yéene bi bëggoon nañ ne lépp loo xam ne li taataan nañ ngeen ko ñu def ko. Dañuy ñaan Yàlla rek mu bàyyi ñu fi ba yeneen édition yi, ba ñu mën a taxawal li nga xam ne li taxawaay bi gën a mën a matale. Dañuy dellu di santaat Yàlla bu baax, waaye di santaat ñiy taxaw ci bés bi yëpp, rawatina sëriñ daara. Sànq sëñ Mamor wax na ko, muy sama wóllëre di sama doomu ndey. Sëriñ daara yi kenn mënu leen fay, parce que société bi ñu bëgg muy Sénégal, mënuñu ko tabax te yaruñu nit ñi. Nit ñi mënuñu leen yar te jàngaluñ leen seen diine, parce que yar bii gën a matale mooy lislaam, beneen yar amul. Lislaam buñ ko toppee li mu ànd ñu topp ko, dara du sooxe. Amul beneen yar boo xam ne war nañ ko roy lu dul royu lislaam, te lislaam matale na, te lislaam buñ ko waxee wax alxuraan. Kon kenn sëñ daara kenn gënu ko man, kenn mënu ko fay. Am na borom xam-xam mu ngi koy wax, comme ñun suñu xam-xam bari wuñ, xadis la xaw ma borom xam-xam yi ñoo ko wax ne kii gën si yéen mooy kii jàng alxuraan ba ci ko jàngale. Ngoon ñoowu dañ leen war a bàyyi xel, dañ leen war a fonk, dañ leen war a jox seen wàccuwaay. Loolu la président de la république xam ba jël dugal tey si biir système bi éducatif enseignement religieux, ñëw commencé di enrôler enseignants yi ñuy dugg si système éducatif bi, bay créer université ba di leen reconnaître, ñu war a mën a sax tey dem si école yi nga xam ne mooy gën a mag, muy ENA. Donc wax dëgg Yàlla xam nañ lan mooy njariñu alxuraan. Yal na Yàlla may ñu taxawee ko, yal na Yàlla def alxuraan boobu tàppe ci xol yi.
Yal na Yàlla def alxuraan boobu tas ci dëkk bi, waaye tund bi yëpp, ba nawet bi ñuy jëm, Yàlla def ko muy nawet bu barkeel, ba lépp lu si nit sàkku am ko ci. Waaye nag li ñu dëlmal si ci élection, yal na Yàlla def ko mu xew si jàmm si réew mi. Yal na Yàlla tàpp xol yi, ñu dem si élection yi, musóor bañ a tas, mbax na bañ a wadd. Yàlla mën na ko. Yal na Yàlla jubbaale ñëpp. Ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di sàkku ñëpp baal ñu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وعلما نافعا ورزقا واسعا ولسانا شاكرا وقلبا خاشعا ومغفرة بعد الموت ونصيبا من الجنة ونجاة من النار. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك
آمين.
يا الله. صل على محمد.
آمين.
من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
حسبك.
صدق الله العظيم.
Jërëjëf.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها.
وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا، نحن نرزقك، والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه، أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل، فنتبع آياتك من قبل أن نضل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. صدق الله العظيم.
قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا. خالدين فيها أبدا، لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Takbir. Salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbokk yi, maa ngi leen bëggoon a indil xadis bi wax ci li tax penc mi am jàmm. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر فنادى بصوت رفيع فقال: يا معشر من أسلم بلسانه ولم يفض الإيمان إلى قلبه، لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم، فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته، ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف رحله. رواه الترمذي. Jël nañ ci Abdullah ibn Umar, yàlla na ko Yàlla gërëm moom ak baayam, wax na ni benn bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yëg ci kaw minbar, woote ci kàddu gu kawe, mu wax ni: ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla ci seeni làmmiñ waaye àggul ci seeni xol, bu leen lor jullit ñi te bu leen topp ayib nit ñi, ndax ku nekk lu topp ayib nit ñi, Yàlla dina topp say ayib, te ku Yàlla topp say ayib dina la weer, doonte da ngaa nekk sa waruwaay. Xadis boobu Imam Tirmisi yi moo ko solo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم، فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار، واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
من الشيطان الرجيم. وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين. فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم.
تكبير.
عليه وسلم قال: اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم، حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. Ladies and gentlemen, welcome to our 11th Hafla edition. We are very happy to receive you. I'm going to read you a of the Prophet Muhammad. May Allah's peace and blessings be upon him, which talks about offense. Ibn Abdullah, may Allah be pleased with him, reported the Prophet, may Allah's peace and blessings be upon him, said, "Injustice is excessive darkness on the day of judgment." Jabir, may Allah be pleased with him, reported the Prophet, may Allah and blessings be upon him, said, "Fear injustice, for indeed injustice will be excessive darkness on the day of judgment. And fear miserly, for it destroyed those who were before you." Narrated by Muslim. Thank you very much. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم، لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم، على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان، لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. صدق الله العظيم.
Takbir. Taala, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استعاذ بالله فأعيذوه، ومن سأل بالله فأعطوه، ومن دعاكم فأجيبوه، ومن صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له حتى تروا أنكم قد كافأتموه. رواه أبو داود. Dear guests, we are very happy to receive you again in this Hafla's Day like every year. Here is another hadith from the Prophet Muhammad. May Allah peace and blessings be upon him. On the authority of Abdullah ibn Umar, may God be pleased with them both. He said, the Messenger of God, may God's prayers and peace be upon him, said, whoever seeks refuge in God, seek refuge with him. And whoever asks for God, give him. And whoever calls you, answer him. And whoever does you a favor, reward him. You see that you have rewarded him, narrated by Abu Dawood. May Allah bless us and put all of us in the right way. Thank you again. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى. إنني
Bàyyi xel soldaar yooyu ñu préparé.
القصة والفكرة أندى من أوراق الزهرة في آيات ما أجملها، وبلا أجر يهدي عطرا، وبلا أجر يهدي عطرا.
أنا والقرآن صديقان في العالم لا يفترقان، أغلى أوقاتي أقضيها
Sama waxtu yi gën a cher.
وكأن أخواني.
Sama waxtu yi gën a cher, Alquran karim ci laa koy passé. Sama waxtu yi gën a cher maa ngi koy jox Alquran ndax ñun ñaar ñooy.
عظيم.
يأخذني في أجمل رحلة ويضيء لي العالم كله.
Ñooy soldaar yi.
بالله عليكم ما عرفتم للإنسان صديقا
Maa ngi gis gendarme
مثله، للإنسان صديقا مثله. أنا والقرآن صديقان في العالم لا يفترقان، أغلى أوقاتي أقضيها
Ci jiital Oustaz Baye Idrissa Sy, Baye Jibril Ahmad Tidiane. Bu defee wax xale yi message la, incha Allah bu ñëwee ñu leeral.
لولاه لم أعرف
Woon Alquran
لم يسمع دربي.
بخدمة القرآن نحيا ولله نموت إن شاء الله. هؤلاء هم جنود القرآن.
لولاه لم أعرف ربي، لولاه لم يظهر دربي.
لولاه لم ينبض قلبي للعالم يوما بالحب، للعالم يوما بالحب.
ما هو كأن
Wax ji gën a tedd, malaaka bi gën a tedd.
صديقان في العالم لا والأغلى عندي والأجمل أحيا ما هو لا أنساه من ينسى صاحبه
اعتدال.
La ilaha illallah.
اعتدال.
Képp tourné bala, képp tourné bala.
L'islam est la solution par excellence. L'islam
La ilaha illallah.
est la solution par excellence.
Allahu akbar.
Hup, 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 hup. ابدأوا.
La ilaha illallah.
أنشودة.
Ñi jug leen taxaw taxelu, xoolaan fu nu jëm, xam ne nun bi yab nanu, indi nañ caaxaan Nanu indi nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog si suñu xel mur ko kon not nanu, toog si suñu jëben mur ko kon not nanu. Amen. Xaw taaxelu xoolaan fu ñu jëm, xam ne nun bi yàpp nanu.
Bu leen jàppee tourné ba fa la nekk.
Nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel mur konkon not nanu suñu xel mur
Kenn ku nekk xale yi xam na fi ñuy tourné.
Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey.
Angle 3 bi la formé.
Xam ne doxin wi seeni xol man nañu. Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey. Xam ne doxin wi seeni xol man nanu. Naanu roy suñu imaam, doy nañ misaal. Baax lañu fi jiw, tas ko doon war nanu. Nañuy woo ci suñu nekkin, suñu xaritoog noonu Yàlla war nanu.
Defati naa maaj bi defatu ko way lan la xale yi.
Bee réew mi ndaw ñi jàngatuñ,
Di wane ni jàmm
tayar leen, yiir leen, xamal leen war nanu.
tax ab dëkk am organisation. Jàmm bu amul énergie.
Foo mi lambe réew mi ndaw ñi jàngatuñ,
Doole
tayar leen, yiir leen, xamal leen war nanu.
Silmul ijtimaai wa muqawimaatu.
Daw nanu li ñu war ci suñu njaboot, tawareef waajur ci doom wàccuñu.
Xale yi fi réew mi toll ci yëngatu, faiblesse du mag,
Yeewu leen, yeewu jot na tey.
sécurité daara Iqra daara
Anta bañ suñu noon rombuñu.
nga xam ni noonu moom.
Ñi jug leen taxaw taxelu, xoolaat fu ñu jëm, xam ne noon bi yàpp nanu.
Noonu bi benn programme la bëgg mooy fu ngeen mën a fo rek
Indi nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel mur konkon not nanu.
faiblesse, néew doole noonu yàq fi
Indi nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel mur konkon not nanu.
sax jëmbat fi li ñuy wax yàq leen.
Toog ci suñu xel mur konkon not nanu.
Not suñuy
Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey. Xam ne doxin wi seeni xol man nanu.
Jërëjëf Oustaz Mame Bokar.
Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey.
Waaye ñoom ñëpp ndeysaan ci barab bi.
Xam ne doxin wi seeni xol man nanu. Nanu roy suñu imaam, doy nañ misaal.
ñu teel a xool
Baax lanu fi jiwu tas ko doon war nanu.
doole mi ngi ci ñu boole xol yi,
Nan ñuy woo ci suñu nekkin, suñu xaritoog noonu Yàlla war nanu.
lépp lu tàqale da ngay gis bu notee sax xalaat
Mbéréw mi ndaw ñi jàngatul,
ndaw ñi jàngatuñu
tayar leen, yiir leen, xamal leen war nanu.
di leen di yee mooy ñu jàngal leen.
Foo mi lambe réew mi ndaw Na tey ñu ànd tabañ suñu noon romb
Jërëjëf capitaine Serigne Baye Djibi.
Ñi jóg leen taxaw taxaw xoolaat fu ñu jëm, xam ne nun bi yàpp nanu, indi nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel pour ko not nanu.
Imam Mamor, da ngay gis
Toog ci suñu xel pour ko not nanu.
Parce que dañoo xam nañu seen xale yi def ci lu am solo. Waaye aussi waa sapeur pompier aussi kontaan nañu.
Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey.
Allahu akbar.
Am na doxin wi seeni xool man nanu.
Dañoo gis ni solution bi indi jàmm ci réew mi.
Yeewu leen, yeewu
Mooy jàmm ñëw ci réew Te jàmm pour mu am faaw
mi ngi ci loxoy daara yi.
Am na doxin wi Seeni xool man nanu.
programme bi daara teg. Mu ni démb ak tey.
Nanu roy sunu imaam, doy nañ misaal.
Soo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw lijjanti ko.
Loolu mi ngi ci loxoy daara yi.
Loolu war nanu. Nañuy woo ci suñu Suñu xarit noonu Yàlla war nanu.
Capitaine Serigne Baye Idi Cissé. Jërëjëf capitaine Serigne Baye Idi Cissé.
Réew mi ndaw ñi jàngatul, jàngatul, te yar leen, yiir leen, leen war nanu. Réew mi ndaw ñi jàngatul, te yar leen, yiir leen, xamal leen war nanu.
C'est extraordinaire, c'est génial, macha Allah.
Daw nanu li nu war ci suñu njaboot, tawareef waajur ci doom waajur taxelu xoolaat fu ñu jëm, xam ne nan bi yam nañu.
Andi bi dugalal message.
Caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel not nanu, indi nañ caaxaan tas ko suñu réew, toog ci suñu xel mur ko not nanu, toog ci suñu xel mur ko not nanu.
Waaye jibi ar risala.
Xam ne doxin wi seeni xool man nanu. Mbokk yi, yeewu leen, yeewu jot na tey. Am na doxin wi seeni xool man nanu.
Risala.
Nanu roy sunu imaam, doy nañ misaal.
Cheikh, jël micro bi. اعتدال.
La ilaha illallah.
اعتدال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Yéen ñi gëm Yàlla, dugg leen ci.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Bu leen topp yoonu seytaan.
إنه لكم عدو مبين.
Du noonu bir.
We are soldier of God. We are soldier of the Quran.
Incha Allah, loolu moo porté message bi, mooy la paix. La paix sociale et l'apaisement.
L'islam, l'islam,
Solution par excellence.
L'islam
L'islam est la solution par excellence.
Coowu àdduna, l'islam a koy fay.
تقابلوا جانبكم. يجب علينا
Quel soubassement
أن نتقدم.
La ilaha illallah.
Pour jàmm.
Allahu akbar.
خلفكم.
Incha Allah.
الله أكبر. يجب علينا أن نتقدم.
Waaw, dañoo war a jëm ci kanam de, te jàmm ñu koy jox, jàmm rek.
خلفكم.
Coow lu mu bari bari, ci waxtaan lay mujj.
جانبكم رجوع. هاتوا ما عندكم.
Incha Allah.
من أنتم؟ من أنتم؟ رجوع.
Incha Allah. Yaakaar naa sama mbokki gendarme yi kontaan nañ, xam nañ ne xale yii.
قرآن.
Voilà.
قرآن.
Ay amuñu ne ñu bokkoon.
حياتنا قرآن.
Suñu dund mooy
حياتنا ذهاب اعتدال.
Waaw leen góor waay.
قرآن حياتنا.
Alquran mooy suñu dund.
قرآن حياتنا ذهاب.
Alquran lépp a ngi ci.
الله أكبر. اعتدال.
Social, économie, politique, santé, militaire, lépp ngi ci alquran.
عزم. عزم. عزم.
Yonent bi teeloon naa tàggat saxaaba yi seen xel, seen xalaat ci wàllu doole.
عزم.
Moo tax
La ilaha illa
العلم.
Istata'tum min quwwa wa min ribaat.
غايتنا، غايتنا.
Incha Allah.
الإسلام ملتنا.
Islam mooy suñu
ملتنا محمد.
Yonent bi nag moo ñuy gindi.
هادينا. هادينا.
Ñuy gindi.
رجلكم.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Allahu akbar.
خلفكم.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
أمامكم.
Lépp supervision capitaine Sëñ Baye Djibi Seck.
Parents yi ci ginnaaw nee nañ gisuñu ñi nekk fi. Parents yi nee nañ ngeen wàcc.
خلفكم.
Baye Jibril.
أمامكم.
Sëñ Ibrahima nee na parent bu ko gis mooy ko ngi taxaw.
Au conseil dans un esprit sain.
خلفكم.
Wallaay wallaay waaw. Soo bëggee wér, faw nga tàggat ko. Xale yi, bu leen yaakaar ni ay lekk katu mbaxal lañu.
اعتدال.
Déedéet, ay soldat lañu.
خلفكم.
Dañoo jàng alxuraan ba xam ko, di dund doole.
افتح.
Bu ñu jàngee ba alxames, ñu yóbbu leen ca terrain ba tàggat leen.
افتح.
Ay sportif yu mag lañ. Ëllëg ñii ñooy nekk soldat yi, nekk ay gendarme.
خلفكم.
Ba pare mokkal alxuraan, ñooy nekk ci wetu mokkal alxuraan, ñooy garde réew mi, mokkal alxuraan. Daara yi léegi ubbeeku na ci ñëpp, dans tous les domaines dañ fi toog tàggat ndongo yi. Ëllëg réew mi nekk seen loxo, incha Allah.
تكبير.
Allahu akbar.
L'islam, l'islam est la solution. Yes.
Oh.
Takbir, takbir, takbir. Allahu akbar. Macha Allah, jërëjëf capitaine Sëñ Baye Djibi Seck. Kon ñu bàyyi ñu continuer ba xam ne ñoom
من الشيطان الرجيم.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
No comment.
يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس.
واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Yéen mbokki jullit ñi, yéen mbokki Alquran, yéen waa réew mi, yéen sunu gan yu tedd yi, yéen way jur yi, yéen ndaw ñi, ñëw leen ñu waxtaan jëme ci li ñu bokk, muy jàmmi réew mi.
والله يدعو إلى دار السلام. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء، ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Ma ni ñëw leen ñu waxtaan jëme ci li ñu bokk, muy jàmmi réew mi. Ak mbokk tuddul lu dul ak bokk. Nañu bokk li ñu bokk te kenn bañ a bokk li ñu bokk. Alquran digal na bépp jullit mu jéem a tàbbi ci biir jàmm. Nañu maytu di yee fitna, moo waral jafe-jafe yi tey.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ma ni nañu maytu di yee fitna, moo waral jafe-jafe yi tey. Daara Seydi Aboubacar Cissé moo woote tey ngir joxal kàddu ñaax jëme ci jàmm. Ñàkk a jubóo gi, dëngoo bi, xuloo bi dafa metti, te li indi ñàkk a jubóo gi du dara lu dul li indi xëccoo bi, te li indi xëccoo bi du dara lu dul li fees ci xol yi, te li fees ci xol yi bu doon Yàlla kese la, kon xëccoo du am ba ñàkk jàmm di am. Te jàmm du fi am mukk lu dul dañoo dellu ci Qur'an, roy Mustafa xayrul anam.
وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ma ni te jàmm du fi am mukk lu dul dañoo dellu ci Qur'an, roy Mustafa xayrul anam. Ñi jiite yërëm askan wi tam doy loolu ñu am, su li amee xuloo du am. Intérêt personnel yi ñu bañ ko jiital itam, bàyyi xel askan wi leen fi teg itam, bàyyi xel borom bi it, ndax mu ngi ñu ni jàkk di gis lépp lu am.
ألم يعلم
Ndax mu ngi ñu ni jàkk di gis lépp lu am. Ñin jiite it takkuwaat ci ndigal yi war. Su li amee, jàmm rekk ay am. Nawlante tam faw mu am. Mani nawlante tam faw mu am. Diggante yi di rafet itam. Lii laa di ñaan Yàlla na am. Lii laa di ñaan Yàlla na am. Te pour mu am, faw waxtaan di am, ñu xool la gën, doxal ko tam.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Mani te pour mu am, faw waxtaan di am, ñu xool la gën, doxal ko tam. Nañu génne duniyaa ci xel yi te saxal ixlaas ci xol yi. Nañu tàggatuwaat ci jikko yi te njëkkante ci yiw yi. Nañu bàyyi xel ci ndaw ñi, bëggloo leen xam-xam wi. Dana baax lool ñu dundal yaram wi, waaye dana gën buñ ca boolee ru itam. Kon bésub tey bi tombe 14 mai, yóbbalu daara jaa ngi nii, nañ ko téye amee.
الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Ma ni kon bésub tey bi tombe 14 mai, yóbbalu daara jaa ngi nii, nañ ko téye amee. Am leen jàmm, ñu am jàmm, ba déwén ak jàmm.
Takbir! Non, mani.
على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Mbokk jullit yi fi teew yëpp, yi ak xarit yi ak donga daara yi ak sëriñ daara yi ak yaayi daara yi, ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole baal ci baaxam, ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci barke Alxuraanul Kariim. Nuyoo bi ak ziar bi nag, ñu ngi ciy jiital sunu mag Sëriñ Daawuda Seck, sunu frère yi ñu fi fekk yëpp, ak sunu doom yi tabaarkalla Sëriñ Adama Seck mi ci jotaay bi, ak Sëriñ Cheikh Amadou Mbaye Alpha Mamadou, ak sunu doom Sëriñ Mamadou Seck. Tabaarkalla, nga xam ne seen jotaay rek doyal na sunu jotaay ñun ñëpp, ak sunu jarbaat yi, sunu rakk yi, Sëriñ Maodo Maam Bokar ñoom, tabaarkalla Sëriñ Ahmed Fall, encadreur yi nga xam ne ñoo encadré daara ji ci démb ak tey, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Nuyoo bi nag ñu ngi ci jiital Baye Serigne Thialaw, Baye Serigne Assane Seck, ñi nga xëy moo ay wattu ndono mag ñi, ay wattu diine ji, ay wattu tariixa bi, ay wattu dëkk bi. Yàlla mi nga xëy lu mu sàmm du ruur, ku mu sàmm ne ko joxal, Yàlla ko Yàlla sàmm ci baaxam, ci dara Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu daara yi Serigne Aboubacar Cissé yépp nag, di jaajëfal démb ak tey. Jaajëfi démb ak tey nag ca maam Bokar Cissé lay commencé, wala maam Birame, mag ñi nga xam ñoo sosoon askan wi, sos famille bi, sos njaboot gi, ba tey ndoxin wi mën a rafete nii. La ko dalee ci maam Birame, jàpp ca maam Bokar, jàpp ca Baye Modou Koumba Cissé ak Baye It, jàpp ca Baye Thione Cissé, ba ca sëñ Pape Cissé, ba ca Baye Thione Cissé mi nga xëy moo sosoon daara ji, ak Baye Mamour Cissé mi ko fi wuutu woon te rafetal ginnaawam lool. Jëmmi jataay bi, yàlla nay seen àjjana ju gën a yaatu.
Jaay si dëw joti. Waaw, di sant itam daara Maam Bokar Cissé ak ñi ko encadré ñëpp nag. Encadré ñi xam nañ leen kenn par kenn, waaye soo tuddee jotaay bi yàgg te message bi daanaka jàll na ba pare. Xale yi war nañu Maam Bokar, ndax wax nañ ni message bi mooy message su daara Maam Bokar Cissé ci la 14 mai, na ko ñëpp jàpp amee. Kon kàddu bi kàddu trang rek la. Ma toog fi nag sant leen dëkk bépp la, ndax itam daara ji daara yi dëkk bépp la, daara yi Thiénaba yëpp la, daara yi Seexu Thiénaba. Waaye wax dëgg Yàlla, ñëpp rafet nañu doxinu daara ji. Xale yi ku leen xool léegi, waxuma nombre bi mokkal sax chaque année, waaye ku fi toog tey waajur rek am nga fierté ni xale bi mi ngi ci condition physique bu baax. Waaw, ci condition physique bu baax nag dina tax la ngay jàng mën a dugg. Alxaqlu salim fi jismi salim. Kon ku fi ne rek am nga courage ci xale yi, indi fi sa doom, yëg ni ki xale yi suuf yiluñu, tayyiluñu, te lekk nañ ba suur, te it tubarkalla am nañ inspiration bu baax, ndax li ñu doon wax du Alxuraan, ay inspiration la. Kon seen xale ngi màgg. Kon loolu ñu ngi ci jaajëfal daara ji bu baax a baax a baax, di sant yaayi daara yi, di leen encouragé ak bàyyi daara yi. Gis nga fi mu toll, jamono ji ñu toll nii, nga xam ne nii daanaka heure boo xëyee ba ngoon rek ay tàgg ngay dégg, dara tanewu fi bàyyi fi wala du saalix ya doowu loolu rek fi des mu toll nii. Waaw, moo tax ku ci yóbbu sa doom sa daara bay boo xam ne yow commencé ngaa bénéfice, ndax dèjà am nga wala du saalix ya doowu loolu. Waaw, te dara tanewul nag bàyyi ko fi, ndax jamono ju jafe lañ toll, jamono ju critique lañ toll, jamono joo xam ne daanaka nit ñi bu ñu la robee ñi ëpp fàtte nañu la. Ku fi bàyyil wala du saalix rek perte nga. Kon ku fi andi sa doom rek, jàppal ne la nga doon def ci daara ji tuuti na lool ci la la daara ji defal ci xale bi. Waaw, ku dugal sa xale ci daara, jàppal ne la nga def ci daara ji tuuti na lool ci la la xale di leen sëriñ bi defal ci daara ji. Di sant sa amet sa bu baax moo leen dekkal ci daara ji, waaye amet ku teey la, amet ku dal la. Mën ngaa wax boo
Kon ñu may chef de village, ñu jox gan ñi toog, bàyyi chef de village àggale discours am, incha Allah. Kon ñu wutal gan ñi toog.
Dolli ko ci wàllu togg xale yi, waaye Maam Bokar luñ ci def doyul. Jamono dëgmal nañ jamono joo xam ne nii situation bi ñu bëgg affronter te mu gën a bari, bu ñu toggul xale yi ci mattum daara, ngelaw lu ñëw yóbbu leen. Wallaay wal Quran asim mën na yomb nag, ndax ki ñu jox téere bi, xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ñun ñëpp bokk nañ xam ne Alxuraan li koy xeex du ñu tuuti, ñu bari lañu te am moyens yu bari man koo jaar fu ne. Waaye Yàlla nee na wa yaaballaahu illaa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Nee na ma lànk fa mu àgg. Laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid. Kon ñun war nañu am xel mu dal ci ku sëriñu daara bi ni li muy def kat ndekete am na garantie, ndekete am na assurance, ku ko assuré mook kaamilam ba pare, ku ko assuré mook daara ji. Loolu dina dal xel, dina yàgg yaakaar. Nu góorgóorlu baax, ndax jamono jii nu jëm nii lislaam bi soxla na ay rijaal, diina ji soxla na ko, tarixa bi soxla na ko, ndono mag ñi soxla na ko, te du fi jóg mukk nag. Te rijaalun sadaqu maa aahadu alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir. Am na ñu dem, waaye groupe boobu dañ koy soxla toujours. Groupe boobu nag bu fi amul, lu ñëw rek yóbbu leen ba ndono mag ñi dara du fi des. Démb dama dem kër Assane Ndiaye, ñu dafa waxtaan, ndeysaan benn xale wax wax bu am solo, mënuñu ko fooyee sa ndono ñi la ku la doon perte, ku fooyee sa ndono ku la doon perte. Te mag ñi fooyee wuñu woon ndono gi de, sacrifice bu rëy lañ defoon. Ñun tam foog ñu affronter ak jamono. Ala taala si wax naan jamono lii xëble daa bari, waaye nag ku ñu xoox nga daw doo yóbbu benn mission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.
Yi fi teew ñoom ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ñaan Yàlla atum jàmm, di ñaanal Mouhamed Lamine Cissé mu daara ji, yàlla na Yàlla yokk wér, yokk fanam, dimbali ko, gën koo dimbali ba jéego yi muy jéego Yàlla eggaleel ko ko. Ñoo ngi kontaan ci moom. Fii nag awma fi sax wax ndax samay kilifaa ngi fi, waaye dañ may yóbbante at mu jot, yóbbante bi rek laay joxe. Di ñaanal kay joxe yóbbante bi, yàlla na Yàlla fay ko, waaye man mi ko indee tam yàlla na Yàlla fay ma.
Ñii ci taabal ji, kenn ku ne mënoon naa la ko jox, waaye leen dong tax ma di ko joxe du ci bari. Dama leen jàngal tuuti benn ay alxuraan boo xam ne day dëggal li xale yi doon wax léegi. Baada auzu billahi mina seytaan rajim, nga xam ni kon Yàlla jëkk a wax ak nit ñi. Mu wax ni: wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Yàlla dafa wax ni mu ni maa ngi giñ ci jamono, wala maa ngi giñ ci alxuraan, wala maa ngi giñ ci tàkkusaan, ni doomu aadama yépp ñu ngi ci perte. Mam ko waxee, saxaaba ya fa nekkoon ñëpp dañoo tiit, ni ko: ah yaa Rasulullaay. Mu ni waaw, lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey déggante dëgg, di dénkante muñ. Kon lii xale yi wax léegi, soo amee rek déggante dëgg moo amatul, déggante muñ moo amatul. Kon ñu ngi leen di dolli ngeen di déggante muñ, di déggante dëgg. Yóbbante bi may joxe nag mooy ki ko daan joxe. Kooku nag at mu jot su weeru koor teeree day joxe fii ci daara ji bés bu ne 10 kilo yu mburu ba koor gi jeex ak jàkka ji ca kër ga. Joxe na ko ren, at mu ne da ko daan joxe, indiwaat na ko ren ak joxe 20,000. Yóbbante nag dafa am àq. Ku ñu wóol doo wóol sa bopp. Loola tax bés bu dee rek ma di ko indil sama bopp, di ko wàññi ci kanam nit ñi ba mu mat. Moom laa indiwaat tey. Yàlla na Yàlla fay ko yiw ak bépp jullit bu ci def dërëmam ci daara ji. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla fay yiw. Ñoo ngi sant, ñoo ngi gërëm, ñoo ngi ñaanal Yàlla ñëpp, di ñaanal suñu waajur yi jiitu, Yàlla na Yàlla dugal leen aljanna firdaws. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Fall dañu léegi sama sëriñ am ki nekk ci ginnaawam ni ko suñu sëriñ, waaye suñu sëriñ googu yépp ma jàngal leen alxuraan. Alhamdulilahi rabbil alamin. La ma leen jàngaloon, la mu doon néew néew néew, Yàlla barkeel na ko, Yàlla na gën a barkeel. Te lépp maa ngi ko jële woon ci école Oustaz Alioune Gueye. Yàlla na Yàlla dugal ñu ko àjjana firdawsi, sa mbaxtal ñu ko ci géejug firdawsi. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla ak njabootam ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ci nuyoo bi gën a tedd, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu Serigne Thiénaba Baye Assane Seck, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla gën a guddal fanam, Yàlla na Yàlla gën a leeral xelam, ay yéeneem ci njaboot gi, ci dëkk bi, ci réew mi, Yàlla na ko Yàlla mottali tan fekk ko. Ñi ngi nuyu chef de village Serigne Alassane Niang, di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yu tedd yi mu fi yëkkati. Di nuyu imaamu ratib sëñ Seexu Amadou, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala gën a guddal fanam, yokk ak wéram, yokk xam-xamam te barkeel ay mbiram ak képp ko bootu ci ginnaawam. Ñi ngi nuyu suñu baay baay Àndala Siise, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ko jàmm, di teg nuyu kilifa yi ko fi teewal. Di nuyu Serigne Jaara Mouhamad Cissé ak mboolem jàngalekat bu nekk ci daara ji ak képp koo xamante ni sa xel, sa xalaat, sa doole, sa alal mi ngi ci daara ji. Di jagleel nuyoo kilifa yi fi teew, di doomi soxna, di boroomi daara ak soppay alxuraan yi nga xamante ni ñoo teew ci baas bi. Dañuy gàttal nuyoo bi foofu, di wax ni muxaadara bi nga xamante ni waxtaan wi nga xam ñi ngi koy waaj a yëkkati ci làmmañu boroom xam-xam bu ñépp xam, di jàmbaar ci waar wii, waaye di doom ci kër gi, muy al ustaaz Muhammadul Muxtaar Diop. Thème bi nga xam ne bëgg na ko waxtaan, ànd ko ak doomi daara yi, ànd ko ak njabootug lislaam gi, mooy makaanatul ilmi wal ulama fil quraanil karim, daraja, martaba, wàccuwaay, cër, respect bi nga xam ni xam-xam ak boroom xam-xam yi Ndax ñoom ñaar ñoo ànd, xam-xam ak boroom xam-xam yi am nañ ko ci Alquranul Karim, muy téere bi Yàlla bi nga xam ni laa yatihi l baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. Dana doy sëkk nag ku fi teew nga diglu ko bu baax, may ko nopp, moo may ko xel, ndax ñaari aaye rek doy na ñu diglu ko. Yàlla moo wax ci Alquranul Karim: shahida Allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qisti. Yàlla bi mu seedee uluhiya kennam gi, Yàlla bi mu seedee nekk gi mu nekk buur, ñii rek la cité, woo leen ñu ñëw gunge ko ci seede gi, muy malaayka yi, boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi nga xam ni danoo teg seen tànk nag ci sunna. Waaye doy na sëkk ñu déglu Ustaas Ahmadou Mokhtar. Yàlla ci boppam moo wax ni: yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin. Yàlla bi mu yëkkatee képp koo xam ne gëm nga Yàlla, képp koo xam ne amoo kilifa gudul Yàlla ak yonent bi, képp koo xamante ni dangaa teg sa dund ci leeruk Alxuraan di kon niitoo ci sunna si yonent bi, ginnaaw yëkkatee dafa am bane ñeneen ñu jukkiwaat, muy boroom xam-xam yi. Ñooñu nag seen cër ak jamono ji ñu toll, ni jamono laajee xam-xam, te dëkk bi xam-xam sos ko, ñuy dox ci xam-xam boobu, ci leer googu ba agsi fii, loolu la nar a jukkil tey. Ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yàlla na ko Yàlla defal làmmañu fecceeku, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel ay kàddoom, yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Ñu déglu Seyd Ahmadou Mokhtar Diop.
Waaye mbokk yi, kii di
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا، والصلاة والسلام على حبيبنا وطبيبنا المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار المتقين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di jiital ci nuyoo bi alxalifa a Cheikh Hassan Seck. Ñu ngi kaa ziyaara baax, di ko ñaan Yàlla fa nu du te ànd ak wér, di teg nuyoo bi ci loxol njabootam ko baax gi fi nekk, sama nijaay Serigne Alassane Ñaana Seck, chef de village, ak sama nijaay Cheikh Adama Seck. Ñu ngi leen di ziyaare baax. Maa ngi nuyu Baye Andale Cissé mi nga xam moom mooy kilifa jotaay gi, di ko ñaan Yàlla fa nu gudd te ànd ak wér. Di beral nuyoo sunu bàyyi bopp, sunu soppe Alhaaji Cheikh Ahmad Tidiane Guèye, ñu ngi kaa ziyaare baax. Ñu ngi ñaanal sunu wajur yu baax yu tedd ya sosoon lii, Baye Coon Cissé, Baye Alhaji Talla Cissé ak Baye Mamour Cissé. Yal na Yàlla yokk leen leer, Yàlla yëg leen ci àjjana ya gën a kawe, ñoom ak mag ñu baax ñu fekk yépp. Ñu ngi ndokkeel Cheikh Mouhamed Cissé ci liggéey bu rafet bi ak ñi ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, liggéey bi, képp koo xamante ni bi nii am nga sa xol yo Yàlla gi ak yonent Alquran, tey am nga fierté. Mouhamed, yal na Yàlla taxaw la, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla aar la, yow ñu ne jàppale ñëpp, macha Allah. Maa ngi dugal tur yi ñëpp ci tur yu tedd yooyu ma tudd. Thème bi, comme ni sëñ Cheikh waxee, li mu Cheikh Mouhamed Cissé waxoon mooy mag place bi nga xamante ne bi xam-xam am na ko ci Alquran ak boroom xam-xam yi. Léegi pour waxtaanee ko, dañuy dellu gannaaw tuuti rek ci minute yu gàtt. Xam nga mbaax ci ay étape la jaar, ay étape ba yegg si fii. Bu njëkk mooy marhalatu al mithaq al fitri bi nga xam ne nit ñi benn xeet lañu woon, benn jëmm, di jaamu Yàlla, bokk lépp. Kaana naasu ummatan waahida, doon benn xeet. Ñuy dem ba moo commencé ci Aadama ba ci Nuux, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu wér. Yonente yi fa nekkoon, seen liggéey moo doonoon di organiser xeet woowu, di bëggal ñiy góorgóorlu, di avertir ñiy juum. Bi ñëwee ba ci Nuux nag, ci la shayatin yi am doole lool ba weddi Yàlla egg ci benn niveau bi. Yàlla yónni ay yonent nag, boole leen nag. Yonent bi dañu daal aw lay, ku wedd ñu alag la.
Wa ma kunna muadibina hatta nabaasa rasula. Loolu mooy marxalatu alxujjati risaliya. Boobu commencé ci Nuux ba ci Ibrahim. Ibrahim bi mu ñëwee ci la marxalatu an-nubuwwa wal qaida. Dañuy wax ci philosophie ni Grecs yi ñoo wàcc, ce sont les Grecs qui ont fait descendre la philosophie du ciel à la terre. Ibrahim moo def contraire bi, moo wammat xelam nit jële ko ci suuf yëgal kaw asamaan, fekk ñu jaam ay bant. Mu ni tallaahi la akiidanna asnaamakum, mu toj bant yépp. Débat bu metti ak gaaya, gaaya bàyyi jaamu ci suuf, xool ko asamaan seen biddiw bi, ñu commencé ko jaamu, fekk leen fa, baatal leen, ñu dem ca weer wa, ñu baatal leen, ñu dem jant ba, foofu lañ mën a yem. Ñu dem ba ca nubuwat nag bi ci mujj nag mooy nubuwat Seydina Rasulullah, nubuwatu ilmin wa maarifatin wa qiraat wa hidaaya. Ci xam-xam la ko Yàlla tabax. Boo xoolee aay yi njëkk a wàcc ci suuratul Quran, ci Alxuraan kay, saar bi njëkk a wàcc, juróom-benn aay yi njëkk a wàcc, juróom-benn baat mi ngi: iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insaana maa lam ya'lam. Jàng la ci njëkk a wax, tudd ci biir alqalam. Lan mooy xalam? Mooy wasilatul xuruj min al jahli, mooy bi ñuy génne ci ak réer. Kon gis nga li ngay njëkk a yëg rek mooy nekkte yoo kon mbir mi xam-xam la. Xam-xam moom mooy kii. Yàlla wax na ci Alxuraan, nee na ñi xam ak ñi xamul mënuñoo yam, comme naaj beeg ker gi ni ñu wutee, comme njàccaar beeg silmaxa bi ni ñu wutee, comme kii dund ak kii dee, baal ma, ni ñu wutee, noonu la ki xam ak ki xamul wutee. Yàlla nee na ci Alxuraan, suñ soxna ko léegi, Yàlla mooy yëkkati ki xam. Bépp kër boo gis ñu yitte woo xam-xam di jàng bu baax, ca kaw lañ jëm. Al ilmu yarfa. Bépp kër boo gis ñu doyadal xam-xam, dañuy nërmeelu, fu ñuy mujj doon ak ker. Ker nag bu yëngu day toppe, day toppe rek. Moo tax yonent bi mu ñëwee, li mu njëkk a def mooy tabax xel yi. Xam nga àdduna bi ñeenti xel ko téye, ñeent. Ñeenti xel, arba aqliyaat ñoo téye àdduna bi. Ñett yi seytaane ko ngëpp. Bi njëkk mooy al aqliya al muttabiatu lil hawa. Xel mi nga xamante ne bi nii bànneex rek lay topp, mooy xelu tubaab yi. Tubaab bi ñu mën a jàng lañu lool, waaye am ñu relation ak asamaan. Moo tax xam-xam arme la ci ñoom, day détruire. Xoolal li xew Hiroshima ak Nagasaki 1945. Ak xelu occidentaliste yi, al aqliya al muqallida, amuñu xalaat ñoom, tubaab bi rek lañ topp. Ak al aqliya al xuraafiya, mooy les bois sacrés, ñu jaamu bant yi, xërëm yi, xàmb yi ak njibarkat yi, dafa yaatu lool nag. Mu des benn mooy al aqliya al fikr al quraan yi, mooy bi yonent ba tabax ci boppi saxaaba yi. Yonent bi mu ñëwee, li mu def mooy tabax saxaaba yi ci xam-xam, ci ñetti jéego. Jéego bu njëkk mooy ak tahriir, mooy libéré xel yi. Xel dañ koy libéré, dégg nga, dagg bu mu njaamee, maanaam wa yadau anhum israhum wal aghlaal allati kaanat alayhim. Bi mu libéré xel yi nag ba xel yépp doon libre, Seydina Bilal benn yoon a toog ak yonent bi, nangatul ko ko moom, ndax nee na ku nit kenn rek mën a mooy ko ko bind. Muy benn. Ñaareel ba nag mooy xiir leen ci jàng, mooy ayaat nazar fil Qur'aan karim, qul inzuru maazaa fi samaawaati afalaa yanzuruna ilal ibil afalaa yanzuruna ila samaay. Ayaat nazar lu muy firi mooy jàng xam, am xam-xam dëgg-dëgg mooy kii, mooy xiir niñ ci jàng. Bi ci des mooy al-i'timaadu ala dalil qaati. En tant que jullit amuloo droit sukkandiku ci dul tegtal bu leer naññi. Loolu moo tax ba Alxuraan ñëwee dafa éliminer source yëpp, masaadirul maarifa yëpp la éliminer. Fekk na gént ñu siy jëlee xam-xam, valable tul. Fekk na ilham ñu siy jëlee xam-xam, valable tul. Wala ba valable ki nit ki la concerne, mais concerne ci des. Fekk na alxawaas, les cinq sens, valable tul. Fekk na am xel, mu def ko ay moyens pour jàng. Léegi benn source moo fi des, mooy ban? Al wahyu. Te mooy li Alxuraan andi ak li wér ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nii la tabaxee saxaaba yi. Saxaaba yi fees dell ak xam-xam, fees dell ak leer, fees dell ak maanaam yaram bu dëgër këkk nag, bastatan fi lañ ma gis ni. Saxaaba yooyu nag ñoo tas ci àdduna bi. Fépp bu ab saxaaba tëdd, man bi ñu nekkee lii bi def nañ benn ziyaaraat ci xuburu saxaaba yi, waaye foo ñu saxaaba tëdd, jumaa nga fa ak daara. Ba Poitiers ci France, daara yi ñooy yee àdduna bi. Will Durant nee na ci Qissatul Hadaara, bu di woon nag daara yi ñu samp Andalousie, musulman Europe du ñu xam la philosophie grecque. Daara yooyu nag ñoo génne ñu baax ñooñu. Léegi nag daara yooyu ñoo génne kenn, wala comme exemple Imam Suyuti rahmatullahi alayhi. Imam Suyuti doo ko joxe comme exemple, Imam Shatibi ñoo génne Maam Amari Ngoone Ndak, Maam Sëriñ Tuubaa Seydi Hadji Malick. Mais nañ jël Suyuti kan mu zëcc. Suyuti boo xoolee lu ne bind na ci, bind na ci luxa, bind na ci fiq, bind na ci naxwu, al musri fi ulumi luxa, bind na ci ulumul Quran.
Bàyyi xam-xam bi gën a jafe, gën a compliqué, mi ulumul hadis, bind na ci benn alfiya ci 5 fan. Nazamtuha fi xamsati ayyaam, 5 fan. Léegi nag tey defi daara yi tey mooy reproduire ñooñu, andiwaat ñu mel noonu. Bu ñu comparé daara démb ak daara tey, daara démb ñoo génne woon nii: da ngaa jàng alxuraan ba mokkal ko, boo ko mokkalee ba noppi ñu tëral la aw yoon way jaar pour mokkal bi dëkk. Imaam Samanudi nee na bi ma mokkalee ci daara laa dem ci beneen daara def fa juróom benn xatmu, juróom benneel bi maa tajwid. Bu dëkkee ba noppi nag ñu commencé jàngal la fiq fa lax na fa laa iskaala lu fi masala mu dem sa bopp. Ñu jàngal la naxwu ajrumiya ba Ibnu Malik, jàngal la luxa Ibnu Durayd ba Shuara, jàngal ulumul Quran, ulumul sunna ba nga peeg xam-xam, ñu tudd la alfahim. Alfahim mooy fóore. Boo demee ba Fuuta léegi dañ lay kaale alfahim. Nga tafsir, ñu doo la tafsir. Nga jëkk tafsir ma di ko sekk, ma di ko sekk, sëñ ma di ko sekk noonu la tudd, mais xam-xam ba niveau mooy tafsir ba, tafsir banda ñang. Loolu nag boo demee ci téere bi ñoo xam Majid Arsan al Kaylaani bind na lu bëree bëri, mais manahiju tarbiya quraaniyya wax na benn manhaj, benn maa ngi tëj, benn manhaj mooy manhaju rusuuxi wal ihaata, nga xam ne bi ni war raasixuuna fil ilmi, mag yi naa dañ naan peeg xam-xam boppam jeex tàkk. Léegi nag daara tey yi ñu ngi def manhaju ta'diya, mooy mokk alxuraan karim, jàng tuuti naxu, tuuti sarfu, tuuti fiq, tuuti balaaxa, tuuti aruf, jàng ci tuuti tuuti. Kooke bu wàccee ci terrain bi, la muy yàq mu ëpp la muy defar, la muy réeral mu ëpp li muy gindi, la muy lëndëmal mu ëpp la muy leer. Ndax xam-xam bu mën a leeral, bu mën a jàngale, bu mën a gindi dafa nekkul. Waaye kan mooy responsable bi? Ña suñ ma saxiloo nee na daaree alxuraan ñu bàyyi xel baax, ñetti gaynde ñoo ci nekk alxuraan doog a ñëw. Kiy jàngale day doon gaynde, kiy jàng doon gaynde, kiy jàng doon gaynde. Waaye lu mu jublu ci baatu gaynde bi, baatu gaynde bi la jublu. Xam nga bindkat yi dañuy wuute ci maanaa terme yi jëfandikoo. Le Prince bu Nicolas Machiavel jëfandikoo na baatu gaynde, nee na alal amiri an yakuna kal asad li taxrifi ziyaar wa ka saxlab li himayat nafsi min al fixaaf. Nee na le prince mooy ki téye pouvoir bi, na mel ni gaynde, bu ko defee til yi ragal ko, waaye na mel ni kundu man aar boppam ci ndëgg sërëx yi. Mais boobu si ma saxal waxul boobu mi wax mooy boo di jàng Uluwul Himma, Muhammad bun Ismail al Muqaddam moo ko bind. Nit yàlla yi seen yitte lay jàng ci téere bi. Wax na ca ni ad-dunya jiifatun wal asad la yaqwa jiif. Adduna meddi la mu ñu pentiire ndoxu or, te gaynde du lekk medd. Foofu la si ma saxloo di waxe, gaynde piir du lekk medd, xanaa day dem dàqal boppam ba fàdd doo ko lekk. Nit yàlla yi tamit ni gaynde seexloo medd bi di ko xool, moom lañuy seexloo àdduna, duñ ko laal. Mu ne nag ñetti ñii, ki nga xamante ne bi nii bi muy ak doomam ci daara ji wut àdduna taxu koo jóg, sëriñ biy jàngale te bi muy jàngale ci daara ji àdduna taxu koo jóg, xale biy jàng te bi muy jàng àdduna taxu ko, ñoom ñëpp kenn lañ bëgg am mooy am yàlla. Muntaha himamil aarafin mooy yàlla. Ñëpp ñooñ buñ xëccee alxuraan mu ñëw, te alxuraan bu ñu dana indaale mbaax, dana indaale teraanga, dana indaale sel, dana indaale jub. Waaye nañ bàyyi xel baax a baax a baax. Maa ngi tëj. Bo mag ñi dañoo liggéey liggéey bu rëy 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 rëy. Te bu ñu xoolee maam Amari Ngoone Ndak, maam Cheikh Amadou, Cheikh Amar Fouti, Ousmane Dan Fodio, ni ñu résister contre tubaab yi, ñun dañuy tërkiis ci résistance militaire bi. Waaw, ci wàllu maanaam ni ñu xeexee ci wàllu arme, ci la ñu bàyyi xel. Te am na bu gën a garaaw foofu, mooy résistance intellectuelle bi, parce que tubaab yi bi ñu ñëwee xeex nañu mag ñi sàq, xeex Njaañ, xeex Kokki ba Samba Sadio jeex 1975, ci la ma Amari Ngoone Ndak batiku. Mais résistance bi continuer intellectuellement, parce que tubaab yi dañu amoon benn politique, mooy siyaasatu tafriix wal mal, vider doog a remplir, vider jullit yi ci bépp xam-xam bi, xam-xamu lislaam. Muy tëral plan bu garaaw nag, am ay moyens pour liggéey ci loolu, ndax bëgg nañ xam-xam bi lislaam ñu réere ko. Ci la mag ñi daw dem ci àll bi. Maam wala nga ñëw fii Thiénaba, Sëñ Tuubaa dem Bawal, Sëñ Maay ñëw Tiwaawan, kenn ku nekk samp daara àll ba, Allahu akbar, ngir bu ñëwee vidé yow nga duy, bu ñëwee vidé ci xam-xam lu réussir nañ ko nag, vidé nañu jullit yi bëree bëree bëri ci école publique bi. Léegi nag ci daara yi lañ jëm si, nañ bàyyi xel bu baax waa daara yi, dañ xaw a yeewu tuuti. Daara yi lañ jëm si, daara internat yi. Baatu modernisation piège la buñ ci tàbbi. Xale bu jàngee alxuraan ba noppi, jàng anglais baax na lool, jàng français baax na lool, Mathématique baax na loolu, yooyu yëpp kenn baax na trop, waaye bi ñu moom ñun na jiitu ba noppi. Na xale bi jàng fiq bu baax, na jàng naxwu, balaaxa, ilmul maani, ilmul bayaan, ilmul badiya, ulumul quran, yooyu na ko jàng ba mat sëkk. Ndax bu ñu joxee xale bi problème mathématique boo ko jox mu defar ko te mënul miraas, trahison am na de. Te laa taxunu llaha wa rasul. Kon waajur yi nga xamante ne bi ne joxe na doomam ci daara, na xam ni ne ba xale bi mokkal alxuraan karim, xam nga bokk na ci yitte ngay ñaan Yàlla, Yàlla nga ma may qurrata ayun sa ñaan, ca ñaan nga sama doom ji sama xol sedd ci moom. Xool bu kaan yi dugg si gis ki doomam mokkal, lan lay yëg ci xolam? Xol ba na muy sedde, xol bi day sedd lool, la muy yëg mënu ko mën a wax. Ndax bàyyi ji mais ba mokkal alxuraan karim bi mu yëg ci tànt bi, waajuram nu mu doon yëg kenn mënu ko nettali. Dégg ndax mbégte mi loolu day teg ni ñaan gi nangu na. Ñaan nag bu nangoo noof laa jeex na de. Yoon ci Yàlla Musaa dañoo ay la ko qad ujibat da'watukuma, yéen a ci des fastaqima wala tattabi'anni sabila lazina ya'lamun. Yow mi nga xam yaa doon ñaan sa xol sedd sa njaboot, ñaan nga nangu na. Mu des nag benn partie mooy waj'alna lil muttaqiina imaama. Yàlla def bu xale bi màggee doon leader ci toolu yonent bi. Loolu nag pour mu am nag bul wàcc ci yoon wi, continuer. Waaw, waaye xale bi de dem rek am na ku ma ko wax, xale bi fu mu toll ma mu ngi jukki, mu ni ma daa bëgg mu gaaw ndax daf temps bi, ndax daa war a jàng école nangam nangam. Déedéet, alxuraan kenn du ko jàng bu tam mokk mokk wér, jàng fiq, jàng mu wér, jàng xam-xam yi ci aju ba doon fóore, Yàlla dina bàyyi ngay taxawal ci mbedd mi, du am mukk, du am bokk mukk, du am. Kii nga xamante dafa xëyal àdduna di liggéey ba midi ñu jox ko mu añ, kii xëyal bakkan liggéey ba midi ñu jox ko mu añ, kii xëyal àdduna bànneex liggéey mi di jox ko mu añ, kii xëyal seytaane liggéey midi ñu jox ko mu añ, ki liggéey alxuraan bu liggéey ba midi bu añul liggéey ba du dëgg. Kon fokk ñu gëm Yàlla li mu wax, nañ téewaat bàyyi xale yi ci daara yi ñu jàng. Xale bu xas mokk alxuraan kër ba génie la génie. Du ñëpp ñooy mokkal de, waaye ku mokkal rek jaar nga ci yoon wi. Nañ bàyyi mu egg, nañ téewaat daara yi. Ma amar ngoone daay lim xeex juróom-ñaari at, juróom-ñaari at, soq bu ñu xooj ci bisaab bu xonq lay lekk, du am sax suukar. Bàlli ma ci kàddu gi. Maam Amar fu Seexul fu daa xeex ba biir xeex bi ci lay disparaître. Maam Seexu Amar ci biir xeex bi ci la dem. Xeex ba xeex lañ doon xeex ni ko bañ, njaboot gu ko nangu war nga. Kon Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal. Liggéey bi rafet na, walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf. Ñu jég, ñu jég, ñu jég, ñu jég.
Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.